Aliou, nan nga gisee seen mbay bi, maanaam comme par exemple espace bi ngeen bay nii, bu ñu xoolee nii yéen ay personnel bi yéen a koy def ak seen ay fas sans machine, loolu métti na wala méttiwul?
Ah, metti na, mais liggéey góor, liggéey góor moom li ñuy wax rek amul ragal quoi. Boo si nekkee rek doo sax xool li ngay job, yaa ma gën a xam.
Voilà, nee na liggéey góor la, liggéey góor boo si nekkee amul ragal comme ni mu koy waxee. Loolu dëgg la, ndax góor bu nekkee si liggéey foog mu metti, ndax gis ngeen naaj bi nu mu tàngee. Aliou, sama benn question bu mu lay posé maanaam mooy ñebbe ji nii, ndax da nga ma ne ñang nga sant te ñang ak Fall dafa am tendance, ndax waa Paye nii bu ñu leen gisee si biir ñebbe ji duñu leen simi, Aliou?
Ah, waa Payeen moom ñebe moom ñoom ñoo tax ñuy wax. Pape Mandaw moom xam naa bu ñu gisee moom dinañu simmi, mais dinañu comprendre quoi, yaa ma gën a xam.
Voilà, sama dernière question ak yow Aliou mooy comme par exemple ñebbe ji bu ñoree da ngeen koy jaay wala da ngeen koy def leneen?
Ah, dinañ si jaay, dinañ si am lu ñu si dundee quoi, dinañ am laa xamante ni fas yee borom ndax ñoom ñoo ko bay.
Ndeysaan, dégg ngeen Aliou bar bu am solo bi mu wax, nee na am na li nga xamante ni daañu ko jaay, am na li nga xam dañ koy dundee, mais am na lu nga xamante ni fas yi nga xamante ni ñoo ko doon bay ñoom ñoo koy dundee. Kon ngeen gis waa Waalo liggéey bu am solo bi ñuy def, malgré ni li ñuy liggéey dañ siy dund, mais aussi bàyyi ma yi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey dañ leen jox seen wàll. Aliou, sama dernière question mu lay posé mooy ñun waa Wéeruwaay dañoo déplacé Dakar ñëw ba fii fas yéene xool waa Waalo seen nu ñuy bayee, nu ñuy liggéey, lañ ngay wax waa Wéeruwaay?
Ah, Wéeruwaay moom ña ngi leen di sant di leen gërëm, amuñu seen fay quoi, ndax ku ñëw ba fii di la jël di la filmer nii daal amoo fayam, ndax li mu def moom lu rëy la moom, ña ngi ko siy sant bu baax.
Jërë ngeen jëf yéen waa Sénégal, ngeen gis ni ñun waa Wéeruwaay dañoo jóge woon Dakar déplacé ba si Waalo, fii ñuy wax Ganket Bala, nekk village bi nga xamante ni village bu exceptionnel la. Gis nañ fi liggéey yi nga xamante ni moo fi nekk, gis nañ fi en plus nit ñi nga xamante ni ñii da nga xam ne la moo leen tax a jóg, liggéey, jaamu Yàlla, ñàkk jariñu la ñu gis ni waa Waalo, surtout village bi ñuy wax Ganket Bala, ñoom loolu la ñuy dundee. Déplacé nañu, ñëw nañu ba fekk bérébu liggéeyukaay yi, fekk nañ fi équipe technique bi nga xamante ni ñoo liggéey lii ngeen gis, muy ñebe ji, di xaal ji, di gerte gi, macha Allah. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, comme nu mu la ko waxee woon rek, instant yi moom ay baykat lan, nappkat lan, éleveur lañ. Bon, ginnaaw tey si tool yi lañ nekkoon te mën nañ liñ fi doon jot a def jeex na. Tool yi am na ñebbe, am na xaal, am na gerte. Kon ñu ngi wax waa Sénégal rek que ni ñun dañu yore benn dëkk ba nga xamante ni si ñu ngi fiy développé lu ñuy wax agriculture. Waaw, ndax li gars yi di wax, le développement on le construit ensemble, on le conçoit ensemble et enfin seulement on le consomme ensemble. Kon bu ñun ñëpp jàppee, kon yaakaar naa Sénégal dina mën a développer. Voilà, ñu ngi jaajëfal waa Wéeruwaay ndaxte def nañ liggéey bu am solo, ñëw ba fii découvrir gars yi nu ñuy dundee ak nu ñuy liggéeyee, loolu am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal rek ngeen gën a jëm sa kanam.
Waa yéen waa mbokki internet yi, ñun waa Wéeruwaay TV du ñu yem ak yéen fii. Bien vrai que ñëw nañ si tool yi, découvrir nañ ni nan la ñuy bay, mais su ma déggee si ay kàddu Atoumane, dafa ñoom dañuy def agriculture, élevage ak pêche. Xam naa si kanam tuuti dañuy dem ak yéen si la pêche, parce que tamit voilà, Waalo milieu bi nga xamante ni milieu rural la, ba en plus ndox mi moo ngi fi, te ndox fu mu nekk napp dañu fa nekk. Xam naa si kanam tuuti dinañ dem ak yéen si biir dex gi, ñu montré leen lan mooy napp. En plus damaa dégg ñu ni Dakar ndoxu Waalo la ñuy consommé. Si kanam tuuti waa Wéeruwaay TV daañu leen montrer toutes les étapes, ngeen teg foofu seen baaraam ba si kanam. Fi lay mburu bi di xoyom xoyomee avec Wéeruwaay, comme ni ma koy waxee, tout est possible. Ñoo ngi fépp si Sénégal, fu koom-koom nekk rek daañu ko
Waalo dem na dem. One love, Waalo Waalo yeah. One heart ci Waalo Waalo yeah. Waalo jéeri, Waalo tàkk, Waalo yëpp. Bolo doon benn mooy teraanga Waalo Waalo. Waalo tey la ay réew la woon. Pour ñu dem foog ñu mel ni ñu meloon. Dimbalante, jàppalante suñu biir. Yenente lu nice, ànd job bañ a fiir. Dañuy bay te ndox maa ngi walangaan. Dañuy sàmm te jur gi fuñ mare naan. Lu ñu tere dem kon loolu jar na laajte.
Maaleykum encore yéen mbokki internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo waatee, ndax sànq boo leen gisee dañoo nekkoon si biir tool yi. Comme ni ko Atoumane waxee, ñoom mën nañu bay kese, mën nañu napp, mën nañu voilà yar ay bàyyi ma, mais cette fois ci comme ni ko Atoumane waxee, ñoom dañuy ay nappkat lañu. Moo tax tey ñu ñëw si digg dex gi. Dex gi ngeen gis, ñoom si la ñuy liggéeyee, si la ñuy nappee seen i jën. En plus ndox mi ngeen gis moom mooy alimenté waa Dakar, ndox mi ñu utiliser, maanaam ndox bi ñuy naan fii la jógee, usine bi fii la nekk si Kër Momar Sarr. Kon cela veut dire que ndox mi mooy alimenté Dakar, Louga, Thiès et cetera.
Kon nag yéen waa Sénégal, comme ni ñu ko waxee, ñun waa Wéeruwaay dañoo ñëwoon fii si Waalo, dëkk bi ñuy wax Ganket Bala, fas yéene découvrir koom-koom yu fi nekk. Tey ñu ngi si biir dex gi. Sama première question dama koy posé waat Atoumane Niang mi nga xamante ni moom la ñu nekkaloon sa tool yi. Atoumane, sama première question bi mu lay posé mooy: Atoumane, ndox bi lan la ngeen si mën a liggéey?
Waa, salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaw, di leen jaajëfal. Waa, di am contentement toujours di répondre question yi nga xamante ni si moom la ñu posé mu jëm si wàllum mbay ak napp. Voilà, bon, li nga laaj ba xam ndox mi ñun lan lañ si mën a jëfandikoo. Premièrement, dèjà gaal gi boo ko yoree, sa xel lu muy njëkk a dem si napp. Kon dèjà ñun ñoo ngi siy napp. Léegi bu ñu nappee nag, dañuy jàpp ay jën. Léegi jën yi ñuy jàpp, dinañ si dund, dinañ si jaay. Voilà, liñ si mën a liggéey bëri na. Ginnaaw napp bi, mën nañ si bay. Boo xoolee nii, li jege dex gi yëpp ay tool la, ay canal lañ def foofu. Canal yooyu mooy permettre machines yi ñu mën a jël ndox mi yóbbu ko si suuf si fi ñu ko soxlaa. Daanaka ndox mi daal dañ siy bay, voilà, di si napp aussi quoi.
Voilà Atoumane, sama deuxième question lenn kese la, ndax damay dégg souvent ñu ni Dakar ñoom ndox mi ñuy jëfandikoo, maanaam ndox mi ñuy naan, fii lay jógee si Kër Momar Sarr.
Waaw, effectivement, léegi bu ñuy wax SDE, muy Société sénégalaise des eaux, boo xoolee nële nële rek, boo xoolee di nga ko gis, mooy antenne yële ngay seen nale. Waaw, ndox mi foofu lañ koy jëlee, foofu la ñuy defaree ndox mi yëpp, après ñu transporter ko mu dem Dakar quoi, voilà.
Atoumane, sama troisième question lenn kese la, ndax ñun bu ñu xoolee ni yéen waa Waalo ndox bi jege na leen te mën nañu ndox bi presque yéen a ko moom. Lu ma lay laaj mooy yéen robinet yi ngeen xëcc seen kër yi, ndax da ngeen di fay wala doo leen fay?
Bon, premièrement, bon, bien vrai que ndox mi moom jege nañ trop, mais maanaam accès bi am nañ si problème, ndax boo xoolee bi ñu amee robinet ak léegi yàggul, te ndox mi depuis boobu ba léegi moo ngi fi, yaa ngi comprendre? Te boo xoolee tamit branchement sociaux yi amaguñ ko. Instant yii robinet public la ñu am, mais kër yi amaguñu robinet. Voilà, te loolu lépp yaakaar naa du yoon, puisque ñun même pas 9 kilomètres de l'usine te mënuñu am accès à l'eau potable. Loolu c'est quelque chose à revoir quoi, voilà.
Voilà, su ma ñëwee foofu, comme li Atoumane wax, ndax nee na ndox bi jege na leen loolu, macha Allah, mais boo xoolee ñoom ay robinet public la ñu am. Cela veut dire que amuñu ay robinet seen biir kër, te ndox bi moo ngi nii même pas 5 mètres. Kon cela veut dire que loolu lu ñu war a gëstuwaat la, ndax ndox bi bu nekkee seen wet ba pare ñu amuñu sax ay robinet yaa xamante ni mi ngi nekk seen biir kër yi, robinet public la ñu am, en plus dañuy fay ndox. Kon loolu lu jar a sóoraale, lu jar a xoolaat la, ndax usine bi mën nañu à 9 kilomètres de Ganket Bala, te Ganket Bala mënuñu am ndox seen biir kër yi. Loolu état war na si jug, ndax ndox mënul nekk sa wet, ndax mën na ni ndox mooy lépp, ndax usine baa ngi sa wet ngay fay ndox, fay ndox sax bañu na ko, mais ndox bi nañ ko indi si biir kër yi ñu mën ko utiliser. Boo xoolee dans la commune de Kër Momar Sarr, presque y a 52 villages, mais boo xoolee mën nga ne ay 10 villages ñoo am ay branchements dans les maisons. Kon cela veut dire que y a problème, y a problème. Je pense que loolu monsieur le maire war na si jóg, surtout village bu mel ne Ganket Bala, li ñuy développé maanaam si wàllu mbay, si wàllu napp, si wàllu, voilà, comment dire, l'élevage. Kon cela veut dire que ñoom ndox warul am problème si ñoom, ndox mi branchement yi war na dem ba si biir kër yi. Loolu daal laa doon sànni en tant que journaliste bu ñëw fii si Waalo, ma xool ni seen kër yi amul ndox. Monsieur le Macky Sall, bu fekkee moom may dégg, na jàppale waa zone Waalo, nañ leen jàppale, parce que ndox mooy doxal réew. Te mënuñu ni à 9 kilomètres de l'usine seen biir kër yi amul ndox, ay robinet public la ñu am, ay deux robinets si biir village bi, loolu y a problème. Atoumane, sama quatrième question et dernière question bu ma lay posé mooy: Atoumane, comme par exemple nii jën yi ngeen nappee fii nii, boo leen ko jëndee ba pare, boo leen ko nappee ba pare, da ngeen koy jaay si biir village bi wala da ngeen koy exporté, voilà, si ville yi, ay Dakar, ay Thiès wala lan daal?
Voilà, waaw, foofu moom jën yi moom bu ñu leen jàppee, voilà, je peux dire que ni lenn li dañ koy consommer, yaa ngi comprendre? Puisque mënuñu consommer lépp, am na ñu fiy ñëw di jënd jën di ko yóbbu Dakar. Léegi ñooñu la ñuy jaay jën yi ñoom, bu ko defee ñoom bu ñu demee Dakar foofu noonu, ñoom tamit ñu mën ko jaayaat foofu quoi. Je peux dire que ni napp bi ñoo ngi siy gis suñu bopp, parce que boo jàppee di si dund, di si jaay, yaakaar naa mi ngi faj sa soxla quoi.
Voilà, jërëjëf suñu mbokku Atoumane, suñu spécialiste bi nga xamante ni moom la ñu àndaloon sa toole tey jii. Boo leen gisee moom la ñu àndalaat si biir dex gi boobu ba léegi moo ñuy expliqué. Cela veut dire que macha Allah, Dafa juddoo si mbay, mais tamit voilà, napp bi moom tamit da si am expérience parce que ñoom dañu kaa pratiquer. Kon Atoumane Niang, waa Wéeruwaay TV ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay baalu àq si dérangement yi si suba ba léegi ñi ngi ànd ak yow si liggéey bi. Kon Atoumane, jërëjëf, jërëjëfati, Yàlla na Yàlla fay. Kon yéen waa Sénégal, ngeen gisee ko noonu rek, ñun waa Wéeruwaay ñoo jógee Dakar ñëw fii ba Waalo, presque mën nañu ay 300 kilomètres, ñu ñëw fii nii pour découvrir lan la ñuy découvrir koom-koom, parce que mën nañu koom-koom mooy réew. Tey boo xoolee ni zone bi ñu dugg, macha Allah, mbay mi ngi fi, napp mi ngi fi, yara ngi fi, lépp ngi fi, rawatina mbay tax parce que instant bi am nañu suuf ba, mais ndox macha Allah, gis nga ñu fi ñu nekk, ñun waa Wéeruwaay ñu ngi nekk si ndox mi nga xamante ni tabaarkàlla waa Dakar moom la ñu utiliser, moom la ñu naan, moom la ñu satisfaire seen besoins yi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan nga gestu waa Waalo. Su fekkee bëgg nga sa réew développé, nga xam ni Waalo moo war a développé sa réew, ndax ceeb bi Waalo la jóge, suukar bi Waalo la jóge, pomme de terre Waalo la jóge, gerte Waalo la jóge. Kon monsieur le président, gestul waa Waalo, nga joxe leen les matériels nécessaires, nga xam ne ñoom ñoo mën a liggéey, mais manque de moyens moo tax instant bii nii mënuñu pratiquer li ñuy wax l'agriculture dans le bien sens du terme. Kon monsieur le président, encore une fois, dimbalil goxu Waalo.
Pour ñu dem foog ñu mel ni ñu meloon, dimbalante, jàppalante suñu biir, yenente lu nice, ànd job bañ a fiir.
Ñun waa Wéeruwaay TV lii leen leen indiloon, ba beneen yoon incha Allah.
Dañuy bay te ndox maa ngi walangaan.